Nga ne ki ko wuttu mooy El Hadj Mansour Malick. Moom la ñuy wooyee Balxaw mi. Nga ne moom 3 fan la fi jot a def. Bu ma juumul tamit, nga ne xasida buñ doon jàng sànq, am na xasida buñ doon jàng, nga ne moom moo ko bind. Mënoon nga ñu xuusal tuuti rek si maanaam moom kan mooy Balxaw mi, balaa ñoo dugg si ki nga xam ne mooy sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Macha Allah, tabarakallah. Imaam, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la kontaane, di la bëggee waat bu baax ci question bi, am na solo, macha Allah. Di jaajëfal sama gars yi. Li ngeen tagg njool màkk, li ngeen tagg Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, yàlla na Yàlla fay leen, neex na trop. Ñu ngi bëggee ñëpp, di bëggee képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee li nga xam ne mooy waa Source A TV. Su ko defee, ki nga xam ne moom laa leen doon wax sànq, muy Balxaw mi Mouhamadul Mansour, nga xam ne moom tamit bokk na ci maanaam ngënk yi nga xam ne maam Maodo bàyyi woon na leen fi, ki nga xam ne moom mooy Balxaw mi di bàyyi xalifa bi. Sànq dama laaj ne ma li nga xam ne moom ay bindam wala lenn ci ay jeexintalam. Moom tamit dafa nekkoon nit koo xam ne dafa nëbb woon. Dafa nekkoon nit koo xam ne amaana ku ci nekk ak sa cër. Moom nekk woon koo xam ne dafa génn wala nekk na koo xam ne moom daal ci bàmmeel la daan jege papam daal la daan toogal. Waaw, fu mu daan nekk daal léppam daal papam la, jege na papam, daan nekk ak papam guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ndax moom loolu moo tax daanaka siiwul siiw yooyu. Ndax boo xoolee ñi gars yi gën a xam, bokk na ci ki nga xam ne mooy sëñ Babacar, ñi maam Abdou Aziz Dabakh. Waaye moom daal nekkoon na koo xam ne daal léppam daal da doon nekk ci côté papam, daanaka papam moo ko jàngal. Moom daanaka demul woon, génnul woon. Waaw, génnul woon daal, moom daal léppam papam la woon, te lépp loo xam ne rek mu ngi ko xam, mu ngi ko xamee ci papam. Moom mooy Balxaw mi moom.
Waaw, ñu gis ni moom yàggul ci xilaafa gi, nga ni 3 fan la fi def. Léegi ba mu fi jógee, ki nga xam ne nii mooy sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh, moom xam naa ni ñun suñu jamono sax moom la ñu gën a xam. Léegi ñu bëgg a wax rek si suñu waaju baax jooju muy sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh, ndax ñun sax seetlu nañ ni jamono Sénégal am na fu mu doon toll sax dañuy dégg sëñ Abdoul Aziz Sy yëkkati ay kàddu, te bu yëkkati woo ay kàddu rek day doon loo xam ne nii day seddalaat réew mi. Ñu bëggoon rek nga def tuuti seede si moom.
Su ko defee, maa ngi nuyuwaat waa Zawiya Maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy yëpp. Di nuyu suñu wasila, di suñu sëriñ sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Di ko nuyu, di ko ñaanal yàlla na Yàlla gën a guddal fanam, bàyyi ko ci njaboot gi ba ci kanamu kanam, ak njabootu Maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Kii may wax ni doom la ci Maam Abdou Aziz Dabakh. Maam Abdou Aziz Dabakh nekkoon na koo xam ne politique beeg diine jeeg yëpp da ci amoon rôle bu am importance. Ndax xam nga ne dëkk bi bu daan yëngu, moom da daan génn dalal nit ñi, maanaam tàppe xol yi ba nit ñi maanaam ànd ak dal delluwaat. Kon moom tamit da doon jouer rôle bu am solo ci maanaam société bi nga xam ne mooy société sénégalaise ak maanaam ci maanaam monde entier bi. Kon maam Abdou Aziz Dabakh tamit nekkoon na koo xam ne moom moo wuutu ki nga xam ne mooy magam ja. Moom nag, waaw, moom nag nekkoon na koo xam ne tamit mission bi nga xam ne papam bàyyi woon na ko fi, ci mission boobu la nekk. Waaye nag bokkoon na ki nga xam ne leader la woon. Dafa nekkoon nit koo xam ne da daan boole nit ñi. Da daan boole nit ñi, da daan dem di kër maanaam kër diine yi, di maanaam feddali kóllëre, di dundal diine, parce que moom diine njool Màkka wala diine maanaam Yàlla moom moo ko ñor. Kon moom daal nekkoon na koo xam ne daal mission bi fi papam bàyyi woon wala mission bi fi sëñ Babacar Sy bàyyi woon, moom tamit dafa ñëw continuer ko. Kon ki nga xam ne tamit da nga maanaam am koo doonu, ki nga doonu, kooku li mu fi bàyyi woon rek ci loolu ngay continuer jàngale, bind ci njool Màkka, teg nit ñi ci yoonu mustaxim. Loolu daal moo nekkoon ay jëfam moom maam.
Waaw, bu ñu jugee si sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, bu ma juumul si sëñ Mansour lañ jëm.
Waaw.
Wala newul moo si topp, parce que sëñ Mansour ñu mandarga bi mooy sëñ Mansour borom daara yi. Léegi maam Maodo moom si ay leeram, kon boo xoolee maanaam ñetti leeram ñoo jot a toog si xilaafa gi, wala dafa am keneen ku si toogaat ginnaaw ñetti leeram yooyu, muy maanaam sëñ Babacar. Boo jógee si sëñ Babacar nga ñëw si Balxaw mi, boo jógee si Balxaw mi nga ñëw si sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh.
Waaw. Daanaka ñett ñooñu daal la ñu gën a ràññee ne ñoo fi nekk. Parce que amoon nañ taaw boobu Seydi Ahmed la. Moom nag daanaka ci guerre 14 18 39 45. Jamono yooyu la Yàlla dogal ca la desoon. Léegi nag bi fi maanaam sëñ bi jógee, ki nga xam ne mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, ci la sëñ Babacar Sy daal di wuutu. Bi mu fi jógee tamit Balxaw mi après ki nga xam ne moom mooy maam Abdou Aziz Dabakh.
Bi mu weesee loolu nag, ñu ci des yëpp daanaka ay sët lañ. Sët bi nag, ki ci njëkk mooy sëñ Mansour borom daara ji. Moom mooy ki nga xam ne mooy sët bi njëkk maanaam nekk xalifa ci njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy.
Waaw, sëñ Mansour Sy borom daara ji, mu nekk mandarga boo xam ne nii loolay mandargam borom daara ji, lu waral loolu?
Waaw, borom daara ji bu ñu ko waxee nag, mooy ki nga xam ne sànq moom laa doon wax, maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Léppam jàngale la woon. Doon yi nga xam ne moom la ko doon Mansour, sëñ Mansour borom daara ji, li tax ñu ne ko borom daara ji, moom tamit da daan toog di jàngale. Demul woon fenn, léppam jàngale la woon. Li fi maamam bàyyi woon, li fi yonent bi bàyyi, li fi Yàlla bàyyi, li maanaam li nga xam ne moom mooy diina ji, ci loolu la nekkoon. Moom daal daanaka daal léppam jàngale la woon, moo tax ñu naan ko borom daara ji. Kon moom daal jàngalekat la woon. Da lay jàngal ba noppi di la tarbiya, di la teg ci yoon bi nga xam ne moom mooy yoonu mustaqim. Kon moom daal da lay tarbiya ba noppi, waaye daal di lay jàngal li nga xam ne mooy sa diine, daal di lay def nitu Yàlla. Su ko defee, macha Allah.
Waaw, bu ma juumul, buñ jugee si sëñ Mansour, kan la ñuy dem si? Mooy si sëñ Ahmed Tidiane Sy, bu ma juumul, wala Almaxtum.
Almaktum, waaw.
Waaw, Almaxtum, nga defal ma tuuti tamit si ay seede si moom, bu ma juumul, buñ jugee si moom sëñ, waaw, moom moo fi moom, waaw.
Waaw.
Sa Almaxtum tamit, moom gisoon nañ tamit mu doonoon ku yéeme. Waaw, nan yan seede nga ma mën a defal si moom tamit?
Waaw, xam nga ñoom ñëpp ku ci nekk, boo doon wax ci moom géej la. Moo tax boo bëggee ñëw cof si kii, cof si kii, daanaka boo meetul mën nga jaxasoo. Ndax kenn kenn rek boo ko doon waxtaanee rek, guddi lëmb maanaam du ko doy. Waaye Almaktum xëy na ñu tënk ko ci ñetti kàddu. Moom tamit dafa nekk nit koo xam ne léppam tamit diine la woon. Waaye nag léppam tamit li nga xam ne moom mooy li fi maamam bàyyi woon. Boo xoolee ci wàllu diine ji, ndax fekk na fi Senghor ak yu jot a xew ak yooyu noonu yëpp, xëy na loolu lu histoire.
Waaw, mu doonoon tamit ku discret, damay gis loolu, ku discret Almaxtum, waaw.
Waaw, ndax boo xoolee bi mu doonee xalifa.
te Almaxtum bi tamit, Almaxtum mooy lan lay tekki? Damay dégg ñu ne c'est le mystérieux, maanaam Almaxtum bi mandarga boobu.
Almaktum boobu da ko doon ci turandoowam, ci ki nga xam ne mooy Cheikh Seydi Ahmada Tidiane. Bind na ay xasida yu bari. Wax ne ma dañ ma tuddee maanaam ki nga xam ne mooy Cheikh Seydi Ahmada Tidiane. Loolu tur boobu dama koo judduwaale, lu njëkk may ñëw lañ ma ko tuddee. An Osama bi Tidiane. Kon noonu lañ ma tuddee. Moo tax moom tamit léppam Cheikh Seydi Ahmada Tidiane. Bind na tamit ay xasida yoo xam ne da siy tagg turandoowam. Te buñ ne Almaktum mooy ki nga xam ne dafa nëbbu. Maanaam baatu lu mystique la. Parce que tey boo xoolee turandoom Cheikh Seydi Ahmada Tidiane, moom la sang bi doon wax léegi. Dafa nekk nit koo xam ne al maktum la. Ndax maktum lu mel ni xatmiya, katmiya, yooyu ay xeetu maanaam maqaamaat la. Maqaama yooyu nag xëy na loolu foofu la jóge, moo tax ñu naan al maktum. Lu kase lu maanaam lu nëbbatu la ci maanaam ay mbootu maanaam wilaaya ak ay maanaam maqaamaat yoo xam ne dafa kawe. Moo tax ñu koy mu doon sig noonu ñu naan ko mu al maktum. Foofu la tur boobu jóge.
Waaw, dama bëggoon rek, xam nga tey moom comme que am naa chance dalal fi samay mbokku Tijaan, dama bëggoon rek ñu gën a maanaam tey tarixe bi, parce que tey moom defal nga ñu jeunesse, parce que jóge nga ci bopp ba, ñoo ngi xuus di xuus di xuus ba ñëw si almaktum. Léegi bu ñu jógee si almaktum, kan lañ ciy teg?
Waaw, su ko defee tey moom waxtaan bi yaatu na trop. Ndax tey ñoom ñëpp laa la wax, kenn ci ñoom rek suñ ko doon waxtaan.